Ci mbirum actualité. Temps bi, temps yi moom, mbirum dialogue la gaa ñi di waxtaanee. Dialogue bi, dialogue bi, dialogue bi. Président Macky Sall, bi mu génnee ci korité gi, dafa ne mu ngi woo waa opposition bi ci dialogue bi. Nee na ñi nga xamante ne am nañ problème ak justice, nañ ñëw waxtaan ak moom. Ñi nga xamante ne am nañ problème ak yoon, nañ ñëw waxtaan ak moom. Waaye yow, dialogue bi, ban gis-gis nga ci am?
Waaw, dialogue moom jarut woote. Parce que li tax jarut woote mooy waxtaan amatu fi. Parce que defe naa ne waxtaan bu yàgg la woon. Waaye léegi dem ñëw nañ ba si cëppaandaw gi. Lenn moo fi am. Mooy Macky Sall ci boppam. Li mu bëgg a waxtaan, bëgg koo arranger, mënta nekk ci réew mi. Mooy troisième mandat. Problème bi yëpp, pexe yi muy nas yëpp, ñoo leen ñuy waxtaan, dialogue bi, nangam ak nangam. Loolu yëpp pour loolu la rek. Pour loolu lay carte, te loolu mënta nekk. Man dama gis ne na taxaw moom ci jëmmi boppam. Ne troisième mandat ba kii manuma koo def. Wala mënta nekk ci réew mi. Waaye waxtaan yi muy woote ci pet ak nit ñi sax ñoo du dem. Parce que wax da ngay wax fa mu amee njëriñ. Waaye dafa am foo xam ne bu fa tollee ba nit ñi fippu, nit ñi comprendre rek, yow moom boobaa sa wax daanaka moo tax léegi waxam moom ak waxi xale bu ndaw la koy nit ñi jàppee. Parce que nag liñ naan, yal na ma Yàlla jéggal ci kàddu gi, ci taxawaalukat yi ni ñu koy tuddee caga, benn yoon nga koy nax waaye du ñaar. Boo ko naxee naxaat ko, dootoo ko naxati. Waaye nit nag boo koy topp, ab xale sax boo ko topp di koy wax, di koy nax, di koy nax, ba mu dem ba xam ne da nga koy nax, dans la yow ko li ngay wax mi du dëgg. Macky Sall li mu woote waxtaan wi jaru ko. Parce que troisième mandat mënta ne ci réew mi. Waaw, non, loolu nit ñi duñ ko ci bàyyi sax.
Ousmane Sonko moom nee na du wuy ji. Bougane Gueye Dany nee na du wuy ji. Am na mun naa lim ñu bëri ñoo xamante ne mënuñoo wuy ji, mais dégg nañu koo xamante ne mooy Khalifa Sall. Moom biñ ko laajee, moom dafa ne moom na bokk rek. Moom daal ak nu mu munti demee, moom na bokk rek.
Waaw, Khalifa Sall nag moom, defe naa ne bu bëggee nit ñi bàyyi ko, na dévier Ousmane Sonko. Bu koy dévier, nit ñi bàyyi ko, parce que moom xam nga fayoon na fi. Ba kenn déggatu ko. Ousmane Sonko ci boppam moo ñëw may ko doole. Yëkkati ko, wan ko ne ko citoyen nga comme ñëpp. May ko fit ba mu ñëwaat. Comme bu demee tey am yeneen yoo xam ne mi ngi koy xalaat ci xelam. Na jàpp ne yooyu bu ci duggee rek mooy yàqule na. Yàq dana ko yàqal lu baree bari. Waaw, mooy moo tax man bu doon maay moom, yooyu moom na ko génne ci xelam. Wolof Njaay def ne njubb buñ la xamee, xàmmee la ko, heure boo ko watee rek man nga am jafe-jafe. Te heure bu defee Ousmane Sonko di jéem a lal yeneen pexe ba Sénégalais yi xam ko, dañ koy bax. Ah waaw, ki la fekk ci kàmbu xëcc la, defar la ba ñëpp xool la, ba ñëpp xàmmee la, ràññee la. Boo ko woree, ah Sénégal dañ la parce que léegi nit ñi affaire politique léegi Ousmane Sonko da cay yee ñu bari. Waaw, Sénégal dañ doon nelaw ci affaire politique. Dem na ba sëriñ sii dañ daan toog rek, boo waxee ñu ne politique nangam, politique nangam. Waaye léegi képp ku bëgg dëgg, da nga jóg wax li ci réew mi. Réew mi ni muy doxee baaxul daal.
Ousmane Sonko it gis nañ ko mu def benn photo nekk biir Gambie. Ne comme ay axam ak ay yelleefam dañ ko xañ. Fu mu toll nii moom, dafay fippu jàmmaarloo ak li nga xamante ne moo di yoonu réew mi, tuddee ko désobéissance civique. Maanaam daal lépp loo xamante ne fu mu toll nii da ko gàccoo ak yoon, moom dootu ko warloo.
Yoonam nekkatu ci.
Yoonam newatu ci. Loolu moom lan la ci diine wax?
Waaw, xam nga tey par exemple tey muus, boo ko tëjoon ci nekk, sonal ko, sonal ko, sonal ko, sonal ko ba amatul benn pexe, dafay tëb dal sa kaw. Te bu dalee sa kaw nag, amaana mën nga am ay gaañu gaañu wala mën nga am jafe-jafe. Ousmane Sonko na instant bi defe naa ne dafa fipp wala dafa bëgg a fipp, parce que noteel gi ñu koy def moo métti. Yow problème yoo xam ne depuis 2021 ba léegi, chaque jour ñi génne le projet bu bees. Chaque jour ñi am na ci loo xam ne Sénégalais yi may seetaan ñoo ko gën a gis. Koo xam ne citoyen la, di doomu réew mi, nekkut ci jàmm. Ci ay procès yoo xam ne daf lay leer ne lii boo ko toppee ba ca biir ay tappale kese la. Ñi xañ ko ak ye waroo génn, ah jël ay passeport am tere ko mu génn réew mi, loolu du dëgg, du yoon. Ci doomu réew mi koo xam ne citoyen la. Léegi nag bu demee ba fipp nag moo waral comme yoonu Gambie moo ngay wax. Xañ na dafa fipp. Te gëm naa ne tey procès yii ñu jublu si, surtout le 8 bi.
Yooyu sax damaa bëggoon Ñu def ci parti.
Xam nga yoon bee wax naa la fi ne borom nel boobu ngay ree mooy mbaam may ñaa xawma. Procès bi passé, li ko gàntal man xam naa ko. Parce que man xam naa 10 sëriñ yoo xam ne njëkk procès bi tëju nañ xalwa di ñaanal Yàlla Ousmane Sonko. Mame Mbaye Niang, njëkk procès bi dafa am jafe-jafe yi biir. Li ma lay wax na du làmbantuwuma ko de. Lu ma xam la. Te nag moom bu ci toppee fu muy mujj moom du neex. Waaw. Na ay mbokkam bañ ko génnee ci procès, dañ koy tayle rek. Mais lii du ci am ndam, du ci am dara. Da koy tayle. Gis nga nit.
Dama yaakaar ne fu mu toll nii ci loolu sax la ñuy daanelee ci wàllum actualité. Waaye procès, ñaari procès lañ yëkkati fu mu toll nii pour Ousmane Sonko. Le 8, xam naa wax nga ba ne surtout le 8 bi ma dagg la sax, waaye boobu dinaa la bàyyi nga àggali. Ak le 16. Le 8 dafa war a jàkkaarloo waat ak Mame Mbaye Niang. Le 16 mu war a jàkkaarloo ak Adji Sarr. Ñaar yooyu moom, ban taxawaay la ci nit ñi war a am? Ak yow lan nga ci gis?
Waaw, taxawaay bi ma ci am mooy ñu jël lépp teg ko ci suuf. Xam ne loolu mooy jàmmi réew mi. Parce que bu ñu fi bëggee nekkaat naan ay Adji Sarr ak Adji Sarr moom, defe naa ne xale bu gën a ndaw boo ko laajee dana ne ah, loolu kat moom ay tappale kese la. Mame Mbaye Niang tamit kazaalika na ko noonu. Kon da man li ma bëgg mooy li may wax mooy procès yi ñu jël teg ko ci kanam yëpp nañ ko teg ci suuf. Parce que mooy jàmmi réew mi. Ëllëg bu Yàlla dogalee 2024 jot, ñi bàyyi ñëpp, kenn ku ci ne ku bëgg opposé wu opposé. Ku Yàlla jox réew mi, ñu xam ne kii la ko Yàlla jox. Mais galgal yi yëpp ñuy def, Macky Sall ak nguuram dañuy sonal seen bopp. Mais duñ ci jëlee ndam. Parce que nag defe naa ne nga bëgg jàmm mooy nga bàyyi Ousmane Sonko. Ku Yàlla bëgg, Yàlla xotti xolu doomu aadama daf la ci force, bàyyi ko, jàmmal ko boo bëggee jàmm. Waaye jéem a xañ Ousmane Sonko jàmm mooy réew mi ñàkk na jàmm. Loolu moom jeunesse bi jël nañ seen bakkan, moom jël nañ seen bakkan, pare nañ pour tay la ko. Te nitu Yàlla itam pare nañ pour tayle seeni kurus, jaamu Yàlla, zikar ay ismulaay laxsam yoo xam ne pour protestement Ousmane Sonko. Kon Macky Sall ci boppam na ba dossier yi chaque jour ak dossier bu bees. Ah, waaye nag.
Le 8 bi nag ak le 16 bi.
Ah, surtout le 8 bi. Mame Mbaye Niang moom mi ngi jàpp ne affaire yi lu yomb la. Xam nga Ousmane Sonko nee na ko du ma la fay dara. 10 dërëm sax doo ko laal.
Dërëm doo ko laal.
Nit ñi def ko ay fo. Waaye xam naa ne moom li muy gént noonu, boo demee dana ko njuy moom Mame Mbaye Niang. Ah waaw, te lii yëpp ay jafe-jafe yoo xam ne la koy jural. Billaahi dana toog ne bu ma yëgoon du ma ci dugg. Parce que Yàlla gëmmut nelawut, te Yàlla du ànd ak kuy tooñ. Te Ousmane Sonko moom niñ koy def ñëpp teg nañ ci seen bët. Jaay doole giñ koy def. Loolu moo waral tey kilifa yu bari bëgg nañ ko, loolu moo tax ñu bëgg ko. Ñu bari ñu ngi koy ñaanal Yàlla. Jaay doole giñ koy jaay doole lañ gis mu metti leen, moo waral ñu koy ñaanal Yàlla. Te am na ñoo xam ne nag ci jaam yi lépp luñ ñaan Yàlla, Yàlla nangu ko. Waaw, moo tax daal Macky Sall na bay dossier yi. Ba bu bëggee réew mi jàmm, néew réew mi ne ci jàmm, réew mi dal, na ba dossier yi de, parce que duñ ci amee ndam mukk.
Duñ ci amee ndam.
Déedéet.
Pour yéen ñi ñuy seetaan, on vous rappelle que vous êtes sur 313 digital. Ñu ngi dajal sëñ bi Cheikh Ahmed Khalifa Niass, moom mi nga xamante ne yaakaar naa ne bu waxee ci mbirum actualité nit ñi taamu nañ ay kàddoom, waaye surtout nag faj soxlaay jaam ñi. Sëñ bi, tey bëgg nañu vraiment nit ñi bi nga defee émission bële passé, man sax maa ngi lay wax ne bul yéex a génnati, waaye gaa ñi dañuy laaj ay ana sëñ bi, ana sëñ bi, ana sëñ bi, waaye ma ne leen sëñ bi ñun sax pour ñu jot ci problème la. Waaye Yàlla baax na, dinañu jéem a fexe ba sëñ bi daal di génn souvent, ndax am na ñoo xamante ne ñu ngi fi génn chaque jour sax moo leen neex, waaye sëñ boo xamante ne dañ naan la génnal, nga ne maa bañ, bugg may mbirum média ak defe naa ne ñoo la koy sax forcé. Waaye Yàlla baax na, dañoo gis ne dafa amal njëriñ jaam ñi rek. Léegi nag mbirum garab yi.